2S tubaarkàlla, jéeg bu toog ci toogukaay bi, aw ci awukaay bi, jaar ci jaarukaay bi, jéeg bi nga xam te ne tubaarkàlla da ngaa sëyal goro, sëyal njëkke, amul lenn lu la nit mën a waxal ci réew mi. Tubaarkàlla, nee naa réew mi doo fi qu'est-ce qu'il y a, doo fi sekk, c'est-à-dire doo fi maa ciipi, doo fi bayde buudi, doo fi ala funti. Nee naa la réew mi da ngay dégg lu baax, di dégg lu gën, du dégg lu riis. Sa jëkkër gërëm la, say mbokki jëkkër gërëm la. Tubaarkàlla, maa la yi ci réew mi, benn maa la ngay dégg, maa la mag mun nga koo nangoo dégg ci réew mi, te am na nu mag di mel nga ne ko mënoo nekk sama mag. Tubaarkàlla, gën nga, riis nga, baax nga, tubaarkàlla, am nga jom, am nga ngor. 2S ku fa toog ku nekk tubaarkàlla faaris nga. 2S ku fa toog ku nekk gënkat nga. 2S ku fa toog ku nekk nit ku baax nga. Waaye nga wuy si Mbay Njaay, taaliba Cheikh bi, Bakare Daramaar aram loo kumba caam xaasam ak penda bugguma penda sama waaji tiijaani. Nee nañ xuppukulut tax na ñuy xam ka ñu bañ léykum jaaxal nañu gaañi. Abdou jooy na, doomu sëñ Mbay si man su si wen na, doomu sëñ Cheikh Tidiane si bàkk na Maodo, taaliba Sëriñ Saliou Mbàkke bi, borom jàppandal, borom gëtëng buur, borom ndookaan. Soo yegg see xel yi daal. Aywa, mu ngi noonu. Sali Baba siifal, loo wax dëgg la, loo wax girif la ci réew mi. Boo reetaanee nit ñi bëgg, soo waxee ay bal Omaro yow la bëgg, kenn bëggu la yow. Tubarkal, réew mi yow la ñu bëgg. Siifal mbokkum ndey Mbay Njaay.
Jox leen ko micro, jox leen ko micro yi.
Waa, ñu ngi lay fay. Ndiaye Massiré, d'abord dama leen di nuyu, yéen ñi ma fi fekk, yéen site internet yëpp, di leen jaajëfal. Sama càmmeñ la, sama xarit la, nit ku baax, di nit ku bëri valeur, di taalibe Cheikh comme man, nekk nit ku am jom prouvé nag ci réew mi. Macha Allah, wootewul benn bis, ñaanu maamam bi rek lay woote. Bu jotee ci lay woo xale yëpp génn, ñu fekk ko kër yaayam, mu deree sa defar ba mu baax. Ñu ciy ànd ak moom, moom lu mu ne dañ ciy ànd ak moom, parce que nitu valeur la, nit ku baax la, nitu qualité la, nit ku am jom la, ku nangoo liggéey la. Jeune la bu nekk fii ci réew mi di bay waaram, am jom lool, gëm boppam, xam mooy kan, am personnalité, fonk doomu aadama. Te Yàlla nee na lépp lu ma wàcce ci suuf, doomu aadama moo ci féete kaw lépp. Mu fonk doomu aadama, am yar, am respect, nekk taalibe Cheikh, baax nag lool, di sama góor, bëgg ma ba àdduna bi yëpp xam ko. Moo tax tey ma def déplacement ak dérangement fekk ko fi mu nekk. Nee naa ko boo nekkoon fu raw fii sax ma fekk la fa, parce que nit ku baax la. Sama relation ak moom, macha Allah, taalibe Cheikh la, may taalibe Cheikh, Serigne Babacar moo ñu boole. Muy sama góor, di ma fekk sama kër, di ma seet, di fa fekk sama jëkkër, di fa fekk sama famille yëpp, ñëpp xam ko ak man. Mu nekk nit ku baax koo xam ne bu ay produit am wàccee fii ci réew mi, man Sali Babel lay seet si, man maa koy publier, partagé ko, defal ko ci ay vidéo yoo xam ne macha Allah bu génnee ñëpp jënd ko. Mu baax loolu, fonk ma, man it ma fonk ko.
Tey mu woote lii, ñu gis vraiment ay nitam jógee fu nekk, rawatina ay mbokkam. Seede yëpp doon benn seede, mooy nit ku baax. Bu wootee ñëpp wuyu ko, tey ba tey ñëpp ko toog, kenn demul.
Waaw, parce que nit ñi kenn moomu leen, te nit bala ngay ànd ak kenn da ngay ànd ak say mbokk. Li mu am tey ci réew mi, bëgg ndayam ak fonk ndayam ak fonk boppam. Bu ko neexoon fi mu nekk nii, fi ñu ko fekk sori na, bu ko neexoon mu dem luyee ji kër wala mu jël beneen endroit ker xool lu mu fa créé wala xool lu mu fa def. Waaye Mbaye Ndiaye kenn dégg ko ci dara. Benn événement la am ci àddina, muy weeru koor, maamam bi nga xam ne moo ko yar, su gaañoo mu koy ñaanal, day ñëw fii kër yaayam. Lu mu sori sori, nit ñi dañ ko fiy fekk, parce que séq na ak nit ñi relation boo xamante ne nii fu mu nekk ñu fekk ko fa. Ma koy encouragé, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal li mu yàgg a ñaanal maamam, Yàlla na ko def ba ay sëtam di ko def ci darajay Seydina Muhammad.
Ñu ñëw ci actualité, gis nañu am nañu président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye. Président Macky Sall le 2 avril dina jox lenge Bassirou Diomaye Faye. Yan ndax am nga ci mbégte wala aussi tamit am nga ci déception ci xaaroon président Diomaye Faye jël réew?
Non, aw ma ci benn déception, mbégte rek laa ci am, parce que ku xam Sali Babel xam ne Sali Babel jeunesse bi la fi nekkal. Nekkalu ma fi sama bopp, nekkalu ma fi keneen. Man xooluma, nekkuma influenceuse boo xam damay xëy ne kii laa faral wala kii laa àndal. Man ku jeunesse bi tànn, kooku laa tànn, parce que ndaw réew mi ñoo ma tax a jóg, te ndaw réew mi laa àndal. Te ku jàppale ndaw mi ak ku dig ndaw mi ne bu ma toogee réew mi dina neex, dinaa jàppale ndaw yi, kooku laay mën a àndal. Dañu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, macha Allah, mu jàppale ndaw yi, jàppale jeunesse bi, xale yi liggéey, yombal lépp, wàññi dund bi. Courant yi cher na, ndox yi cher na, loyer cher na, Sénégal metti na. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Mais gars yi, slogan bi ñu génne léegi muy Macky mooy Diomaye, Sonko mooy Macky, ndax loolu dal na sa xel?
Comprendre ma, Sonko mooy.
Sonko mooy Macky, Macky mooy Diomaye. Ndax loolu dal na sa xel?
Waaw.
Ndax loolu aussi tamit mënuñ ko déggee ni régime bi fi toogoon moo fi toogaat?
Non, c'est pas ça, parce que sénégalais ku ne xam na ne dañoo mën a wax lu ñëw ak niñ koy gisee ak niñ ciy waxee, waaye régime bi du benn. Nee naa la Diomaye xale la, Te bu ñu ko jàppalee, incha Allahu rabbi, li ñu bëgg ci suñu réew dina metti. Fii ak un mois, 2 mois, 3 mois day metti, parce que day toog a toog, day defaraat. Mais bu toogee, incha Allahu rabbi, bu ñu ko jàppalee dina liggéey. Te yaakaar naa ni bu liggéeyee, ñun ndaw ñi dinañ ci gis seen bopp, parce que man nekkal ma fi Diomaye, nekkal ma fi Macky, nekkal ma fi kenn, jeunesse bi laa fi nekkal. Bu àndeek jeunesse bi, jàppale jeunesse bi, ma ànd ak moom. Ku àndul ak jeunesse bi, jàppalewul jeunesse bi, du ma ci gis sama bopp, parce que fu sa jeunesse bi gisul seen bopp rek, man Sali Babel munu ma ci gis sama bopp en tant que ndaw toog ci sama liggéey, di bay sama waar, di xeexal jeunesse bi, di wax toujours li nga xamante ne nii moom la nit ñi di jooy, muy sonn, xiif, mar, rafle moo fi am fii Sénégal.
Ok, di ñëwaat ci beneen actualité. Sali, nga nekk influenceuse boo xam ne ñëpp ràññee nañ la sa liggéey. Am nga doole ci TikTok bi, am doole ci Snapchat bi. Yaa ngi koy sa waar di gagné ay marché comme ñeneen ñi duñ koy defee. Gis nañu yàqante bi am ci TikTok bi. Influenceuse yi mun nañ tudd seen tur, du ma ne sax ay influenceuse lañ, ay jaaykatu diw lañu, kii jaaykatu yére la, Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra, ñuy waxante ay wax yu rëy. Ndax loolu jekk na ci seen image, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci milieu bi?
Non, image yi du benn te nit ñi duñu benn. Ñoom ay ndaw lañ yu war a bay seen waar. Seytaane ñëw, coow am. Mamy Cobra sama rakk la, Mame Ndiaye Savon sama rakk la, daf maa bëgg, ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, li ñuy def nit ñi bëgg nañ ko. Njuumte du ñàkk, ba pare cat du wees, mais lii du dara, passé nañu ko, teg nañ leen, wax ak ñoom, dootul amati te kenn dootu ci jëlee leçon, te yaakaar naa ne kenn dootu ko defati, parce que lu baaxul baaxul, lu rafetul rafetul. Dafa am yoo xamante ne nii munul ñàkk, cat la, mais bu passé rek après mooy loolu.
Boo doon am conseil boo leen di jox ci ñoom ñaar, lan lay doon?
Ñu foog
Ñu commencé par Mame Ndiaye Savon.
Muy Maam Ndiaye.
Coow aussi tamit ñu ko ñëpp xamee aussi.
Non, muy Maam Ndiaye di Mami, coow amul sens, munul yóbbu nit fenn. Coow munul yóbbu nit fenn. Li ngay liggéey baax na, nit ñi bëgg nañ la, da ngay focus ci loolu, nga liggéey, am yar, am respect ci doomu aadama yi, parce que internet bi doomu aadama yi ñoo ci nekk. Te macha Allah, am na ñu leen fi jiitu woon ne ci internet bi di def comme yi ñuy def, waaye mosuñu defee genre bi. Te macha Allah, sant nañ Yàlla, am nañ ci lu ne ba dépassé fii. Te ñoom it dañ leen di ñaanal li ñu bëgg seen liggéey ñu am ko. Maam sama rakk la, jàmbaar la, liggéeykat la. Mami Cobra aussi pareil, liggéeykat la. Ñoom ñaar ñëpp ay xale la ñu nekk, ay ndaw, njuumte mënul ñàkk. Nee naa la cat du wees, lii cat kese la.
Sali Babel am tur, ñëpp ràññee ko. Musul dàggasante, musul defante. Ñu toll ci milieu defante pour si ndax loolu gis nga ne image bu rafet la pour suñu réew?
Waaw, parce que man dàggasante ak waxante lu ñaaw taxul ma siiw, parce que man Sali Babel bi may écarté taxaw di wax lu baax ci réew mi, kenn ñemewu ko fii ci Sénégal. Bu ma ko daan def, dañuy wax naan kii est-ce que wér na, kii day wayaan wala kii lu muy wax nii. Waaye tey ñëpp gis nañ Sali Babel, gis nañ ñeneen. Li ma ko may nag mooy personnalité ak dignité. Su ma waree way max wax May Njaay lu baax, dama koy wax. Lii sama rôle ak moom, dama koy doxal ba mu jeex. Waaye problème bi mooy personnalité ak dignité, lu ko waay jëndee jar na ko. Te nit booy wax, da ngay wax lu am sens. Xaañu ma kenn, waxuma kenn dara. Ku nekk li nga nekk di ci gis sa bopp, gën koo rafetal te gën koo cadré ba mu cadré wu. Man loolu laa gis.
Position bi nga taxawee ak Soumboulou, gisuñu ne image bu rafet la ci Sali Babel aussi.
Non, kooku sama géer la, Yàlla boole nañu, loolu yàgg na. Magam di sama xarit. Problème am na, problème am na, problème am na, bu jeexee jeex na. Loolu dépassé naa ko, passé naa ko, dootuma ci waxati.
Mais ci grandeur Sali Babel, ñu xam ne Sali Babel xam nañ ko ci milieu bi, ndax moom waroon na juger nit ci wàllum sëy wala en plus mu koy juger ci wàllum ci personnalité?
Chéri, loolu wax naa ci ba pare, te bi ma ci waxee, sénégalais yëpp dégg na. Man maay Sali Babel, maay birima ma ca benn baat ba. Bu ma waxee ren bala muy waxaat déwén. Loolu passé naa ko, ci leneen laay nekkaat instant bi, waaw.
Solo sa dernier mot aussi tamit ak remerciement.
Waaw, di leen remercier yéen site internet yi, parce que kenn gënu leen. Yéen a ngi ci dëkk bi di bay seen waar, am jom, nekk ay ndaw, yor seen ay téléphone, yor seen ay micro, di dugg ci ruq-ruqaat yi, macha Allah, di liggéey. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te état na leen gestu, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ne ci site internet yi di liggéey, parce que boo leen amoon lu leen gënal, da ngeen di am seen ay télé wala ngeen gën a yaatal seen liggéey, te ku leen jàppale di ngeen dem, parce que bëri na lu nit di gis guddi yuñ toll nii, yéen a koy wane. Li nit du gis guddi yuñ toll nii, yéen site internet yi yéen a koy wane. Donc kon yow, xam nga lu ma leen di wax, ah, mooy Yàlla defal leen jàmm. État tamit bu toogee ba pare ba pesé, na leen gestu, xool leen, parce que tamit ay ndaw ngeen nekk ci réew mi, am fi part de responsabilité, am fi ay jabar, am fi ay doom, am fi ay famille. Toujours yéen a ngi fépp, te macha Allah, rafetlu naa seen liggéey torop. Maa ngi kontaan naa trop, macha Allah.